Betty Pouye Madior. Betty, ñu ngi lay nuyu. Ca kanam di nga àndandoo ak Oustaz Pape Hann ci thème yi nga jagleel xale yeeg seen diine. Waaye ci waxtu wi, c'est toujours important pour nga bàyyiwaat xel ci ñi nga xam ne ni ñooy muuru. Muuraay léegi dañoo dem ba dafa rafet.
Waaw Pape Cheikh, dafa rafet effectivement. Ba tax na maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp yi nga xamante ni yéen a nekk ci plateau bi, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci àjjuma bu sell bi. Baye Cheikh, tey nag ma andi li nga xamante ni moom mooy hijab yi, mais beneen façon hijab yi. Mën nañ sol ay tubéy, mën nañ sol ay chemise, ay tenue de sport ak yeneen ak yeneen.
C'est-à-dire bu jamono doxee, comme on a dit ak Oustaz Pape Hann, mën nga ànd ak jamono.
Dëgg la. Mën nga ànd ak jamono.
Dafa am ay mbir yoo xamante ne ay mbiru jamono la, waaye fexe nañu ba defar ko ba mu mën a ànd ak yiw.
Dëgg la. Ba tax na dañuy dellu ci image bu njëkk bi. Adja Diallo, ayca ayca, gis nga hijab yi. Waaw, kii mu ngi def ay basketam, def tubéy, def haut bi, mais dafa passé li nga xamante ne moom mooy genou am, mbaa mu yegg si genou bi, pour montrer que hijab bi waruñu sol ay robe kase. Am na ñoo xam ne boo nee hijab ñu la robe wala abaya. Y a des autres tenues yoo xamante ni mun nañ ko sol, comme ay tubéy, ay jupe, mais yoo xamante ni dafay bouffante daal.
Pour ñi nga xam ne daf pour ñuy faral di wax naan daf leen di encombré.
Waaw, dafay Dëgg la.
Y a toujours solution.
Y a toujours solution.
Waaye nag bi ni ñàpp bi ni ñàpp ci sa yaram bi nag moom.
Waaw, boobu baaxul moom.
Waaw.
Boobu baaxul moom.
Boobu moom baaxul, bi nga xamante ne danaan ñàpp ci sa yaram. Am na ay modèles yu bari yi ma andi. Aïcha, Adja Diallo, Aïcha, bi version Mansour bi la. Li tenue de sport la pour hijab. Buy dem salle de sport mun na ko sol.
Nga def sport muuru.
Waaw, suy dem salle de sport mun na ko sol. Aïcha, Adja, image bi, version Mansour bi. Aïcha, ba léegi yeneen modèle tamit mu ngi nii. Gis nga seen t-shirt yu ñu def ay veste ci kaw.
Voilà, gudd na, ample na.
Waaw, surtout.
Te amul lu yiwul, lu yiw di lu ci nekk, parce que l'essentiel mooy règle bi du dañ. Jigéen day yiw.
Dëgg la, jigéen dafay
Jigéen moom day yiw, oustaz.
La jigéen day yiw, alaaj Pap, yiw te yiw maa bàyyi ngeen dafa Day yiw, amul kenn koy romb.
Jigéen moom day yiw moom.
Yenn saa yi nga gis jigéen moom dafay sol loo xam ne bu dajee kilifaam ci mbedd mi wala ku ko jàngal, day rusa dajeek moom.
Ñàkk yiwee tax sax boo nekkee ak sa jigéen, bu demee jàng sax doo ko wóolu.
Wax
Boo yiwee mën nga fanaan àll sax ñu wóolu la. Dégg li ma wax? Dëgg la de. Mais y a toujours solution, y a toujours solution ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg muuraay bu ànd ak jamono.
Waaw Baye Cheikh, surtout am na ay solution, comme mën nañ dugg ci Google, xool ay modèles yu rafet yoo xamante ni mën nañ ko sol, mun na dem bureau, mën na dem ville. Surtout man ñi ma xam, la plupart su may dem ville damay def ay basket, def jean, mais damay def loo xamante ni chemise boo xam ne dafay ñëw ba sama genou. Loolu laay demee ville. Mais am na tenue yoo xam ne mënoo ko liggéeyee nii di dem reportage ak daw bi noonu. Di leen wax daal, modèle yaa ngi fi, tendance baa ngi fi, ñuy gën a xool lu rafet, di gën a améliorer li ñuy sol pa Baye Cheikh surtout.
Voilà, pareeguloo ak xale yi ba tey, ndax ca kanam nga ni looy def ak oustaz?
Day wax jox ma, man it ma daal di wax, daal di koy delloo. Noonu la ñuy def bu ca kanamee. Baye Cheikh, loolu la ñuy def. Tey nag maa di thème bu am solo, muy lan? Relation professeur ak élève. Damay wax ne ni ñun ñëpp jaar nañ ci, wala ñu gis suñu morom yi ci jaar bu ñu nekkee collège wala ñu nekk lycée. Des fois nga nekk ci biir classe bi, professeur bi teg la bët, teg la choc, comme nuñ koy waxee, professeur bi teg la choc.
Tey nag ma toggal ay ci nga xamante ne moom mooy lycée Ngalandou Diouf.
Élément baa ngi noonu ay
Kenn tegloowu leen ko.
Lycée Ngalandou Diouf.
Ah, Adja ak tonton nag, xaw ma lu ngeen di def. Kenn constat, xool leen li ngeen di def. Kenn tegloowu leen Waaw, parce que lii si kenn tegloowu leen ko de.
Mag, tonton mag la. Tonton mag, bul yàq xew mi.
Xaw ma lu ñuy def ba affaire bi rëcc leen.
mag, bul yàq xew mi. Bu mu yàq xew mi waaye.
Xaw ma lu ñuy def ba affaire bi rëcc leen noonu. Ba tey déggoo ma ne xaw ma lu ñuy def ba affaire bi rëcc leen
Betty nee na bu mu yàq
Na xaar ba ci kanam.
noonu.
Betty nee na bu mu yàq xew mi.
Xamul ci lu ñu ne. Adja, tonton mag, bàyyi leen li ngeen di def. Arrêté leen.
Arrêté.
Ah. Donc sujet bu am solo la, di nga ci waxtaan ak ñun.
Arrêté leen. Dinaa ci waxtaanee bi ci kanam ak beneen rubrique bi nga xam ne mooy hijab de la semaine.
Bu ca kanamee.
Ma ànd ceeg sama papa ji nga xam ne mooy Oustaz Pape Hann. Ah, nee naa la Baye Cheikh, bu la nee tey laa lay wax kan mooy Rasulullah rek, àdduna ñëpp di ko bàyyi xel.
Waaw.
Macha Allah.
Borom eh.
Waaw Betty, mën nga génn ba ci kanam, jërëjëf.
Waaw, bu ci kanam ngeen jàkkaarloo ak yéen.
Merci.
Merci beaucoup.
Betty Pouye Madior ngeen di àndal ca kanam. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Xale yi ak nu ñu mën a sàmmee seen diine.